Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi fii tey ci Kër Massar, nekk ci kër imam Serigne Babacar Diop Ndiakher At Tijani. Tabaarakallahu, kii nag bokk ci ñi nga xamante ni ñooy mbokk taalibeem ñi nga xamante ni ñoo bokk liggéey ci wàllu pas-pas, bokk liggéey ci wàllu xadara bi. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar baax, sang bi.
Tabaarakallahu, tey ñu nekk fii nii ci kër imam Babacar Diop Ndiakher. Ñu war a waxtaane njàmbaar gi mu def fii ci dajale jeunesse bi nga xam ñoo fi nekk ngir taxawal xadara bi, may leen salaatul fatiha ba pare, tabaarakallahu, di góorgóorlu ci seen wàllu diina. Lan ngay wax ci Serigne Babacar?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk mi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan à travers Ndox TV. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di sant Yàlla bu baax, di am mbégte ci li nga ma laaj ci sang bi. Waaw, ndaxte sang bi, ñun bi ñu dalee ànd ak moom léegi war na mat war na diiraamu 9 ans ñuy ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, ñuy sant Yàlla bu baax, ndax la nga xam ne mi ngi koy liggéey ci wàllu tarixa bi, di ko liggéey ci wàllu jikko yi, di ko liggéey ci wàllu islam bi, nit mënu koo wax ndax jéggi na lu làmmiñ di tudd. Ndax ñun ñuy jox ak yow tey jii, daje gi ñu daje ak moom, moom moo ñu def dëgg-dëgg nit, réalité nit. Parce que bu nee nit, nite moo tax ñu wax nit. Moom moo ñu def ñu nite. Bu ñu dajul woon ak moom, amaana tey mën nañu nekk ñi nga xam ne tey jii, si ni ma ko mën a waxee, ñu ñuy xeeb la ñuy doon. Moo ñu dimbali, moo ñu may tarixa, moom moo ñu defal suluk, moom moo ñu gindi ci Yàlla, moom moo ñu orienté suñu wàllu jikko. Waaw, génne ñu ci lëndëm, teg ñu ci yoonu leer. Loolu ñu ko koy sante bu baax.
Moom imam Babacar.
Moom imam Babacar Diop, moom moo ñu génnee ci lëndëm, teg ñu ci leer. Ndax nit dina nekk ci lëndëm te du xam ne ci lëndëm la nekk.
Ko xam, waaw.
Ndax day julli, day woor, day jàng alxuraan. Fekk ne loolu muy def, buñ ko ci gindi woon dëgg-dëgg mu xam, dana xam ne li muy def ndekete dara Yàlla amu ci. Da koy def malgré pour wan nit ñi ne maa ngi jaamu Yàlla, fekk ne ba tey jaamugul Yàlla. Jaamu jaamu gi lay jaamu, te jaamu jaamu gi ak jaamu Yàlla ñaar yu bokkul la. Yàlla dafa wàcce alxuraan ngir ñu jàng ko pour yëgee ko ca, wàcce julli pour ñu julli ngir yëgee ko ca, wàcce koor ñuy woor pour ñu yëgee ko ca, xam ne moom mooy Yàlla. Waaye loolu nit waru koo def ba pare jël yaakaar ne loolu mooy Yàlla. Léegi nag loolu, képp koo xam ne yaa ngi dox ci loolu rek, foog ñu uti góor Yàlla bu la teg ci yoon, xamal ne loolu kat du Yàlla. Yàlla kenn la, Yàlla des ko war a jaamu, kennal ko, doo ko bokkaale. Te loolu ñun dimbalee ñu ndaw ñi.
Moom imam Babacar.
Moom lañ dimbalee. Boo gisee suuf ba léegi ñu nekk fi di liggéey, taw bi taw suñu kaw, ñu ànd ak liggéey bi ak fierté, ànd ak mbégte, te parce que lam ñu dimbalee la. Parce que dañ ne rendre César ce qui est à César. Ñun amuñu dara luñ ko mën a def lu dul delloo ko njukkal. Muñ ñu ko fay, ndax amuñu alal ju mën a fay lim ñu defaree. Lan na mën mooy lu mu joxoñ ñu daw ne ca, lu mu bëgg ñu daw ne ca.
Dama gis suba ba tey gars yi di taxawuñu daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu taw ñaari yoon, gars yi jël ndox yi ŋàcc ko, mu tawaat, ñu gayaat ndox yi ñàkk ko, lool ñàkk ko, te amuñu ci benn jeune tayeelu lool la.
Dëgg la, te bu ko fanaane woon def sax, noonu la ñuy fanaane ak moom, duñ ci tàyyi.
Bu fanaane woon taw da ngeen di fanaane.
Wallaahi duñ ci tàyyi, noonu la ñuy continuer ak moom, parce que mbégte la, fierté la, parce que mbir mi kenn ku nekk da ko jël def ko yëfam, parce que loo ko Cheikh Babacar Diop dimbalee jarul lu ëpp loolu. Parce que xam nañ ne bépp pepp ndox bu xam ne dal na kaw nit, ci kaw nit rek, xamal na lan moo tax ndox mi dal la. Waaw, xamal na la li tax ndox mi wàcc ak lan moo tax Yàlla wàccee ndox mi ci heure bii, te pourtant Yàlla ko saf.
Dara.
Guddi gi ñuy waajal pour suba, ku ñuy waajal gën di mbindeef ki mu sàkk ne moom moo gën a ci lépp lu mu mën a bind ci jikko, ñu fas yéene ko gàmmu ba pare mu teeru ñu ndox mu tere ndox mu mel nii. Ñun ndox mi ñu gis nii xéewal la si ñun, dañ ko sant Yàlla, dañ ne gàmm gi moo nar a neex, Yàlla mooy participer.
Mais dama fi gis ay xéewal yu baree baree bari. Gis fi nag wu rëy wii ma gis fii, ma bëggoon gis fi benn gileem bu mag, gis fi ay xar yu baree baree bari, ma bëggoon xam xéewal yooyu fan la jógee.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ci jaamu Yàlla la jóge. Ndax tey gis nga gileem gi nga xam ne jëngoo ko ci biir, benn frère am bu ñuy wax Serigne Mbaye. Serigne Mbaye.
Sëñ Mbaye Diop.
Sëñ Mbaye Diop moom moo ko jënd ci xaalisam. Xaalis bu bari la ko jëndee, parce que jëndee na ko une somme de 850 000.
Ah.
Def ko ci frère am, ci gàmmu frère am bii. Moo tax may wax nit ñi ne ku xamul démb bul àtte tey.
Dëgg la.
Ndax léegi nit di ay nit di ànd, nga ne ànd bi est-ce que ànd bu wér la, mais lii réalité la ci wéral ne ànd bi ànd bu wér la.
Day wane ni bëgg xaritam la, sëriñam la.
Dëgg la.
Doomu baayam.
Te daf ko naan ko man nekkatuma sax sa frère, dind naa frère, mais léegi taalibe laa ci yow.
Est-ce que moom Serigne Mbaye?
Moom Serigne Mbaye attan njëkkati fi jamono toll 850 000 jëndee ko gileem Ba pare nag xeeb naa ko.
Ba pare dégg naa mu ni bu ko kenn filmé wane ko.
Lii may wax nii, xam naa ne bu ma gisee dana ma ci mere. Montant bi may tudd ne moo ko def, moom moo ko def, su ma gisee dana ma ci mere, mais danaa ko def parce que nit bu defee lu baax des koy fësal, parce que dana soññ ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaawam boobu ëllëgee ñu def lu ñu mel.
Nag bi nag, nag bi.
Nag bi nag moom. Wax Nag bi c'est exceptionnel.
Mais nag bi doy na waar de sax.
Non, nag bi moom c'est exceptionnel. Waaw, nag bi c'est exceptionnel ndax ki ko jënd dafa cher ci ñun. Nag bi ki ko jënd dafa cher ci ñun. Sori si ñun, sori goo xam ne mënuñu la wax fan la toll si ñun.
Mais kookan la?
Muy suñu yaay soxna Maysa Saw.
Di soxna Maysa.
Di soxna si sëriñ bi, di taalibe si sëriñ bi, di ko jàppale ci mission bi.
Allahu akbar.
Ci biir ak ci biti, ci lu ñu xam ak lu ñu xamul.
Maysa moo jënd nag bi.
Maysa Saw di turandoo ci yaayu sang bi, di turandoo ci yaayu Cheikh Babacar Diop, moo jënd nag bi ci boppam.
Man soxnaam di turandoo yaay.
Man mii di wax ak yow, man maa dem jëndi nag bi ci xaalisu boppam.
Saa ñaata nga jëndee nag bi?
Te nag bi maa ngi ko jëndee, li ma ko jëndee lépp 1 million 100 laa ko jëndee, ak frais bi demee boo calculé dem ci 1 million 200 et poussière.
Ah.
Te li gën a garaaw mooy 2 millions 400 la ma joxoon, parce que nag bi ñu ko njëkkoon wan dañ ne 2 millions 400 lay jar, mu jox ma 2 millions 400 yi, compté ko liquide, jox ma na ma jëndal ma nag boobu. Ma ne ko waa say soxna si, nag boobu mën nañ am nag bu yëy bari ci loolu, nga am sa weccet, wala nga am nag bu gën a yaay nga am sa weccet. Mu ne ma sëñ bi jaral na ma lu ëpp loolu, parce que li mu def ci man xam naa ko. Bi mu ko waxee, man damaa yeddaat sama bopp, damaa xasaat sama bopp man.
Moom soxna si.
Waaw, moom soxna moom wax loolu, ma yeddaat sama bopp, xas sama bopp, ne soxna si xool dimension bi muy doxee, xool allure bi muy daw.
Mais xar yi yeneen xar yi ba gis.
Xar yi tamit moo ko jënd ah. Ci 10 xar, soxna Maysa Saw moom moo ko jënd, di soxna si sëriñ bi moo ko jënd 10 xar.
Kan moo ko jënd?
Moo jënd nag bii ngay gis nii 1 million 200, jënd xar yële ngay gis ci biir 10 xar def ko ci, ak yeneen yoo xam ne nii sax bëggul mu fës. Di jàmbaar, parce que tey moom lañ tuddee.
Ma sànq damay waxtaan ak sëriñ bi, mu wax ma ni ma ginnaaw Yàlla ak yonent bi, gàmm gi yëpp taalibe yi ñoo dajale xaalis bu takku teg ci loxo. Loolu pas-pas boobu lan la?
Waaw, mais pas-pas mooy li ma wax rek, nit ki nga xam ne da nga ko jëlee ci lëndëm yóbbu ko ci leer, daa da nga wàccoog moom. Moom sëñ bi laa wax, sëñ bi mënatul nax ay taalibeem, parce que gin na ci ay taalibeem, xamal leen li dëgg ak li dul dëgg.
Sëriñ Babacar Diop.
Sëñ Babacar Diop ba moom ci boppam mënatul nax ay taalibeem. Xam nga loolu gën a neex si sëriñ, jàpp sa taalibe, gindi ko, teg ko ci yoon, wan ko leer, xamal ko ne man sax su ma la bëggee nax bañal, dem leen ngeen liggéey ndax.
Sànq nañuy waxtaan nga ni ma sëriñ bi sa doom la njëkk a uuf ci xadar bi, tudd ko. Ba pare tourné ni la sarax ko Yàlla.
Waaw, dëgg la, mooy Mouhamed mi ngi nii taxaw nii. Waaw, bi mu juddoo moom la njëkk a uuf ci xadara bi, tudd ko. Bi mu ko tuddee, tourné janoog man na ma sarax ko Yàlla. Baatu sarax ko Yàlla nag yéem ma, dégg dégg gi ëpp sama nopp. Ma xool ko, mu xool, moo xam ne li ma wax ëpp na sama dégg. Munu ma sarax ko Yàlla mooy jëlal xar bi yóbbu ko daara te Yàlla rek tax, dana mokkal alxuraan ci mokkal gu wér gu set, te dana nekk, bu ko Yàlla defee jàmm, dana nekk sangu jamono.
Allahu akbar.
Te loolu mu wax ba tey maa ngi koy gis saa su ne may dox di ci teg sama bët, ndax xale baa ngi nii mokkal na alxuraan ci mokkal gu wér, di def majaalis, di jàng xam-xam ci ndigalam. Di te lam ca bëgg mooy mu mokkal téere yi nga xam ne ay bindu mag ñi lañu ak téere chariatu islam yi, comme ni mu mokkale alxuraan, di ko tari comme ni muy taree alxuraan. Tey xale bi si loolu nekk. Moo tax wax na ma ko, nee na ma yow sama liggéey sax dëgg-dëgg newul ci yow.
Wax na ko sànq, nee na ko sama taalibe nga, mais doo doon sama muqaddam. Mouhamed mais mooy doon sama muqaddam. Gars yi, fii laa yemal leen lii nag, préparation gàmmu gi la suba insha Allahu rabbi, de A à Z. Lu xew suba ba ngoon dina ñëw. Saa yi da ngaa bëgg a wax, maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ko bu baax, sëriñ bi.
Sama sëriñ, ma gis ci suba ba tey ngay daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, lan moo ko waral?
Sant Yàlla bu baax, njukkal yonent Yàlla Muhammad, gërëm Cheikh Babacar Diop ak Tidiane. Ñun ci njaboot gi lan, ci keppaaram lan yaroo, moo nu nàmpatal ci lii nuy dox. Àdduna foo munta dox di nga dégg façon tur bu ne, waaye jaayante bu Cheikh Babacar Diop fii rek nga koy déggee. Wala ko wax, Yàlla ma ko tuddee ci xadara bi, man maay jaayante bu Cheikh Babacar Diop.
Yow yaay jaayante bu Cheikh Babacar.
Maay jaayante bu Cheikh Babacar Diop. Doo dox ci àdduna ba gis kuy jaayante, kenn moo fi am te Cheikh bi la ko Yàlla jagleel. Waaye ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Mais jaayante boobu ba nga ko commencé ak léegi, lan nga ci gis?
Yokkute, yokkute. Donte da ngay jaay sax du lamb, donte da ngay jaay du lamb de, moo waral ñu jaayanteeg moom. Yàlla xam na loolu, danoo jaayanteeg moom ci zaahir ak ci baatin, mooy sunu sëriñ ci côté yëpp, Yàlla xam na loolu.
Mais Babacar, taalibe yi muy formé, ñoom ñëpp du ñu xëy rek toog, ñëpp dañuy dem liggéey.
Waaw, parce que sëriñ bi moo nu jàngal liggéey, moo ne Topp leen seen waajur, bu ngeen amee bu leen ma jox, jox leen seen waajur, parce que ñun am na lu ñu ko jox. Moom day xëy liggéey dem dikk, ñun ñu xëy liggéey. Jour bi ma njëkkee gaare, man maa daan gaare suñu koñ kaar bi nga xam ni mooy yab xale yi jigéen ñi di dem sorti. Li Zeyda wax lépp ci yaxrujul mina zulumaati ila nuur, sëriñ bi raxasal nu loolu, ma gaare ay kaar yu rang dem ziyaar ji Pa Thierno ci barke Seex Babacar Diop. Waaw, moo tax jour boobu dama jooy, ndax li ma jooyoon ma ne
Kaar yi daan yóbbu nit ñi plage ñoo mujj soppi kaar yi di ziyaare ji.
Wallaay, góor gu tedd ci barke sëriñ bi, ndax ba ma ñëwee daf ni ma carrément li nga nekkoon du loolu, lii mooy dëgg gi. Ma ànd ak moom ci dëgg gi. Man fa ma tegoon ba nit ñi naan xoolal kii ni mu mel di jaxase nit ñi ak nangam, foofu la raxas raxas ko ba mu set. Ma xëy di dajale maire yi, moo tax may daw ci ay mbiram Safa ak Marwa, dajale maire yëpp ñu ànd ziyaare ji góor gu tedd.
Te yaa ngi ci gis yokkute.
Ala kulli xaal, ci benn la ma yóbbu jëlee woon, léegi maa ngi ci 100.
Ah.
Maa la ko wax.
Ba suba ñu yeggale sa waay kaay.
Dellu ziar kilifa gi.
En tant que taalibe Serigne Babacar Diop Ndiakher, ma gis coono yi, damay dajeeg yow Tiwaawan, dajeeg yow Ndakaaru, gis ngay daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, loolu lan la?
Ah, sant Yàlla bu baax. Salaamaaleykum balaa njëkk a wax, Ismaïla Kane la, di taalibe Cheikh Babacar Diop, di doomam, di léppam. Waaw, moom tamit mu nekk sama lépp, nekk ku baax si ñun. Waaw, ku ñu yërëm, ku ñu yor, ku ñu gënal lépp nag. Bu ñu waxee ku ñu gënal lépp nag, dina xaw a jaaxal nit ñi, waaye ni mu ñu defa tax loolu daal laay tàmbalee. Yaa ngi may gis fépp comme ni nga ko waxee, man ku ma xam sëriñ bi nga ma xamee, ma nekk si ay service am, waaye loolu yëpp li ko waral moom moo ma fa teg. Ndax xam nga nit bu ñëwee ba ne la yow yaay sama homme de confiance, lu bëri loo xamante ni moom lay dox si wàllum administration, si wàllum këyit laay wax, ba si njabootam ak ay soxnaamam yëpp, mën naa ne man mii la ko dénk. Tey cheikh bi boo demoon di ko laaj tey jii benn papier boo xam ba si carte d'identité ak ku ko mënte wax, danaa dama wool Ismaïla, moom moo yor sama lépp. Wax na.
Moom mooy moo la may salaatul faatiha.
Yàgg na depuis.
Bi nga duggee ak jàppoog Baba sëñ Babacar Diop Ndiakher, lan nga yëg?
Su ma commencé si commencement bi dinañ fi yàgg, ndax ñun Yàlla def na suñu waaju dañoo yar si diine, ñu juddu si tarixa bi, xam ko, waaye ñemewuñu see sóobu, parce que boobu li ñu doon ragal mooy âge jeunesse bi lañ doon ragal. Waaye ñu toll benn moment boo xamante ne gis jamono ni mu jaxasoo, ñu commencé ñun suñu bopp si suñu moyen bopp. Su ma nee suñu moyen bopp mooy commencé woon nañ di jàng, Yàlla dimbale ñu am ab xel tuuti bu xaw a yeewu, ñu ne nañu organiser ay tour wàccee kaamil, di def ay conférence chaque weeru koor, di def noonu chaque samedi dañ daan wàccee kaamil. Ñu ànd ko ak ay xale yu macha Allah yoo xamante ne samay moroom dekk yo si ak dañu ñu décroché, ñu jël yeneen xale yoo xamante ne si benn franco arabe lañ doon jàngee, ñu boole leen si affaire. Demoon nañ ba nga xamante ne dañuy wàccee ñaari kaamil, suñ demee si kër dañuy wàccee ñaari kaamil, boole kook seex bi ñëw moom tamit dimbali ma. Man mën naa ne seex bi bu may xëcc si ay si moom si terrain football la ma fekk si mbedd bi may football, ma dégg ko muy ñaan ñaanu xadara, tëju xadara, affaire yi dugg ma, ma ne man ah ma yedd sama bopp, man lii waratuma fekk si mbedd bi heure bii. Fu ta fu juma jox jotatee ajuma daaw ma fekk foofu noonu. May teel a su ma fubalee ba yenn heure yi, ma teel a dem jàpp dem jàkka ja. Benn jour ma ñëw fekk ko jàkka ja, mu toll si Allah Allah si sikar bi. Loolu tamit jës bu war na ma ne lii tamit dinaa ko gën a teewe. Noonu laa def di def noonu, di def noonu, étape par étape, bay fekkee xadara bi carrément. Niñ demee noonu nag, boobu maa ngi woon université di nekk sama deuxième année. Foofu tamit ñu amoon fa daayira boo xam ne ñu ngi doon ko yëngu si wàllu affaire yi. Gàmmu jot, ma ne ah, man li may def nii daal perte temps la, xaaral ma jël wérd benn yoon, parce que mënumaa ànd ak ay ñi ñëpp jàpp wérd, man du ma jàpp wérd, kon man maa ñu ngi may bëgg a raw daal. Ma ni naa ko jàpp, ma ñëw wax ko, te bi ma koy wax dama ne ko man leen doong moo ma sonal, mën naa di yëpp, mais li ma sonal mooy mënumaa respecté waxtu juróom, waxtu juróom yi. Man ko pour ma respecté problème la. Mu ree ma ne ma ah, loolu yëpp dina dañ ci yow. Macha Allah, tey jii fi may waxee nii moom sant naa Yàlla bu baax a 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 baax. Lépp nag.
Tey boo doon conseil yeneen jeunes yi, lan nga leen wax à travers sëñ Babacar Diop Ndiakher?
Message am laay joxe moom message am moom lenn la: boo nekkee jeune da ngay nangoo jàng, soo tollee si jàng, boo tollee si liggéey nga toll si liggéey, ba pare ut mag boo xamante ni moom mooy nekk sa wet di la conseiller conseil yu baax. Su ma nee conseil yu baax, loolu fa la commencé, maanaam si wàllum zahir, waaye si wàllum sa dañ Cheikh Tidiane daf ne ittibaaxu cheikhul kaamil wa aariful kaamil. Loolu mooy utal sëriñ bu mat sëriñ te xam fu mu yoon bi moo la mën a yóbbu. Moom nag loolu la doon si ñun.
Ba mu gënal ñu lépp, comme ni ma ko waxee, lépp laa wax nag, parce que su ma nee lépp dina xaw a jaaxal nit ñi, parce que ñu ne kon ndeyam ak baayam, kon nu mu leen di def? Ma ne sama ndey ak sama baay, su ma demee ba am relation bi nga xamante ni dafa fluide sama diggante ak ñoom, kooku moom dafa am rôle bu mu si joué.
Moom Cheikh Babacar.
Waaw, dafa am rôle bu mu si joué. Samay frère, su ma demee ba am relation bu fluide sama diggante ak ñoom, dafa am lu mu si joué. Man bi may waxee yow nii, man damay liggéey, maa ngi si entreprise bu mag di liggéey, nekk agent ressources humaines. Su ma demee ba foofu tam ma fay liggéey, am relation bu fluide, loo xamante ni sax si biir jëflante bi la nit ñi xam ni kii bokkul ak ñeneen ñi liñ jàng, am na lu mu ëppalee ñii. Kon loolu grâce à moom la, du xaalis, du alal, du dara, waaye sakina bu mu def si ñun la ak istiqaama bu mu def si ñun, comme nuñ koy waxee.
Léegi xadaratul ilahiyatul muhammadiyatul ahmadiyatul al istiqaamatul mooy lan?
Loolu logo bi moo la koy tekkil, parce que logo bi boo ko xoolee niñ ko confectionné, ay nit yu dajaloo la, booloo seen doole, ñoom ñëpp jàppante bu mu dëgër, jublu si benn point bu mag bi. Bii point bu mag bi mooy xadaratu ilahiyatu muhammadiyatu. Muhammadiyatu dañ koy tënk si juróomi ponk islaam yi, parce que boo si nekkul, nekkoo si muhammadiyatu. Loolu mooy juróomi ponk yi ngay gis nii, mel ni comme genre étoile. Al ahmadiyatu mooy représenté li nga xamante ni moom la tarixa cheikh indi di ko def si ndaw ñi, ba nga xamante ni tey jii boo xoolee ndawu tiijaan dëgg, bul jaaree si yoon bi ñu ko jaaree, mënul bokk ak keneen. Wax dëgg fa yàlla nag moom, yàlla nag moom mooy maye te yemalewul. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax, mën si joxe ay exemple yu baree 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 bare yoo xamante ni ñun ñii suñu bopp dañuy dal. Da ngay dem ba xool sa moroom, ngeen ànd di liggéey, mu ëpp la salaire, ëpp yor oto bu mu dawal, mais yow am na loo ko ëppalee loo xamante chaque jour bu ko xoolee dina xam ne kii, ah, am na lu nekk si moom loo xam ne nekkul si man. Kon loolu moom dañ koy sante. Loolu nag ngëneel la boo xamante ne yàlla moo koy maye, teg ko si loxo Cheikh Babacar Diop mu koy séddale.
Al istiqaamatu.
Al istiqaamatu mooy njub. Njub nag moom ku koy wër ba egg si jamono ji si Cheikh Babacar Diop, mën naa ne mën ngaa lem sa téere toog te xam ni egg nga foo xamante ne pour nga gisaat ko di nga dox, doxaat, doxaat, doxaat jamono yu bari. Comme moom nu mu koy waxee, moom wër na, waaye ñun taluñu wër, parce que moom ba mu doon wër daf ñu wëraaleel.
La mu gis daal dafa ñëw yebbi.
Voilà, pour tout à fait, comme niñ koy waxee, amul dara loo xamante ni am na lu muy téye suñu diggante ak moom. Moom daf ñu def njaboot, daf ñu ay frère. Des fois day toog sax mu wax mu ne man du ma seen sëriñ, seen mbokku taalibe la. Te loolu jàngale Seydi Hadji Malick la. Moo tax ñun Seydi Hadji Malick rek la ñuy xool si moom. Wax dëgg fa yàlla, moom rek la ñuy xool si moom, ndax bu dul woon moom duñ ko xam. Bu dul woon Cheikh Babacar Diop, ñun duñu xam Seydi Hadji Malick, wala yu bëri dinañu si yéer, parce que kuy toog di la jàngal Kifayatul Raagibin, kuy toog di la jàngal Faatixatu Tulaab, di toog di la jubbandi sa wàllum wasifa, di la jubbandi si sa wàllum tarixa ni nga koy doxalee, di la jox ay awraat yoo xamante ni au lieu que mu lay ay awraat yoo xam moo lay defar intérieurement ak extérieurement, parce que loolu tam dafa am solo. Di nga gis koo xamante ni mën na defaru intérieurement, extérieurement mu des. Te loolu yonent bi moo ko wax, def ni jaamu leen yàlla ba mel ni suba ngeen fiy génn àdduna, waaye tamit dekk dox leen seen jamono ba nga xamante ni yaakaar ngeen ne dootoo leen àdduna dootul jeex. Kon loolu noonu, ñaari yooyu mooy équilibre bi nga xamante nit moom la war a doxee, parce que ñaari tànk buñ koy wax, àdduna la ak alaaxira. Ñaari yooyu nag dafa war am équilibre, ndax nit boo ko gisee muy dox te dox bi normal rek, am na lu fu mu dëngee, te nit warul dëng buy dox. Bu ñu nee insaanul kaamil mooy koo xam ne day doxee ñaari tànk yooyu, mooy tànku sharia ak tànku xaqiqa. Ñaari yooyu yëpp nag moom ñu ngi koy sante yàlla, si moom lañ ko xamee, si moom lañ ko gis. Moo tax comme ni mu ko waxee, répété waat ko, di ko répété waat ba keroog muy sàng suuf. Dafa am sama benn mbokk taalibe bu ma wax wax ju am solo, mu ne ma awraat yi ñu seex bi jox yëpp am na solo, nga koy def di yokku say njaboot di yokk, wala moom mi nga xamante ne yaa ngi ko siy ñaan mu yokk. Mu ne waaye ñun taalibe Cheikh Ba, ñun am na benn awraat boo xam ne ñun mënuñu ko fàtte, te chaque jour dañoo war ñu koy def. Mooy lan? Soo toogee sa ruq yi ba nga xamante ne yow rek yaa fa nekk, sa soxna nekk fa, sa dara nekk fa, nga xam ne nga xalaat ne Cheikh Babacar Diop bu dul woon moom tey jii fooy egg, nga xam ne kii mënoo ko fay.
Mooy awraat bi gën a cher.
Mooy awraat bi gën a cher si ñun.
Foofu la ñuy yem, ku leen topp du jeex. Taalibe Babacar Diop yi ba suba.